Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Bonne nouvelle, président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye daal di nañ leen di libéré. Kon nouvelle bi nga xam ne nag boobe ba léegi sénégalais ñoo ngi koy xaar ak patriotes yi, boobee information wér na, jot na média daal dina koy jàllale. Kon président Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Faye, bésu tey bii nii seen biir kër la ñuy fanaani. Mu nekk nouvelle bu neex a neex lool boo xam ne patriotes yi yàgg nañ koy xaar, waaye tey jii nag daal di nay sar seeni nopp gannaaw bu ñu déggee ku si mel ni journaliste bii di Madiambal Diagne daal di koy waxoon démb, waaye lu ni mel amul woon. Tey nag daal di woon na joxewaat beneen information ne balaa minuit ñoom ñaar ñi dinañ leen libéré. Kon nag boobee information wér na, dëgg la, kii di Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko may nañ leen liberté. Kon jamono bi daal libre nañ. Mu nekk nouvelle boo xam ne dina neex lool ñi nga xam ne ñoo di patriotes yi. Campagne yi dina gën a neex, dinañ seen kii di Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko.